Ahlu sunna, jazakumullah xayran, yal na Yàlla fay leen yiw. Vidéo bi ma waxoon ngeen partagé ko ba Sidi Naar bi ñuy wax ancien rappeur jot ci, jot na ci, envoyé na ma message, macha Allah, dalal sama xel. Nee na dégg na conseil yi nga xamante ni jox nañ ko ci vidéo bi. Mi ngoog, nee nañ ko nag ñun suñu warugar lañ doon def rek. Mi ngoog, même boo ñu remercier wul woon tamit, suñu devoir, suñu warugar la ñu def. Mi ngoog, gis nit koo xamante ni day góorgóorlu ci lu baax, dégmal yoonu baax, ñu encouragé ko. Mi ngoog, ne ko mooy ci barakallahu fiikum. Xam naa beneen bi nag ñuy wax ci vidéo Oustaz Omar Diallo bi nga xamante ni dugal nañ ko. Mbokk yi, déglu leen ko, mi ngi ciy wax lu am solo. Ma bamtu li mu waxoon rek. Nee na ñun dañuy askanale ci Muhammad ibn Abdul Wahab, di ñu woowee ay wahabit. Nee nañu téere kooku mooy borom xam-xam boobu di Muhammad ibn Abdul Wahab, kitaabu tawxid, génne nañ ci 11 xadis yoo xamante ni wérut. Cheikh bi daf ko indi ba pare te xadis yooyu noonu wérut, leeral nañ ko. Léegi nag mu lancé défi ñeneen ñi nga xamante ni yéen a ñuy askanale ci kooku, ne ñu ay wahabit ngeen, kooku ngeen topp. Léegi mu ne leen yéen ngeen def loolu. Yow mi nekk murit, génneel téere Sëriñ Tuubaa yi nga wax ne lii wérut, nga xool na xam ñun li ñu ci jig, yow dina la ci jig. Kon moo lay wan ne du ñu benn. Yow mi nga xamante ni yow yaay wax ne Tijaan nga, Ahmad Tijaan nga topp, demal ci Jawaahirul Maani, nga génne wax yi nga xamante ni wérut, dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna, nga wax ko, ndax ñun li ñu jig ci loolu dina la ci jig, nga xam ne kon ñun ak yéen bokkul. Naka noonu yow mi nga xamante ni yow yaay wax ne laayeen nga, wala yow mi nga xamante ni yaay wax ne ñeseen nga, génneel téere bàyyi nga wax ne lii wérut, nga xool ndax li ñu ci jig dina la ci jig. Du am mukk. Ka ko fi defoon du moo nañ ko fi de, ñaar ñi ko fi defoon, ñaari ñeseen yooyu. Nekk noonu tamit ci murid yi ña ko fi def. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, ka ko fi defoon, ñi ko fi defoon jéem a jubbanti seen bind sëriñ, dañ leen a dóor a dóor a dóor a dóor ba ñu bëgg a dee, ba pare ñëw ne leen kaa leen ngeen tuub, kaa leen ngeen tuub, ñu vidéo leen tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Gis nga ko. Kon moo lay wan ne ñun duñu ñoom, ñoom duñu ñun. Li ñuy dund ak ñoom li ñuy dund bokkul. Ñun alxuraan ak sunna la ñuy dund. Képp ku juum dañuy taxaw leeral njuumte li. Mi ngoog. Waaye ñoom nag, ñoom abadan xalaatuñ ko de. Seen sëriñ bu bindee ne du dee, sañu ñoo wax ne dee na de, li mu wax dafa juum, duñ ko def de. Naka noonu seen sëriñ bu nee Kaaba ga ma nga dëkkam, duñ wax ne amul de. Nosu mbindeefu jamono yi ñu ngi sama loxo ak lu Tijaan yi gëm ne xawma benn peru salaatu fatiha day wecci 6000 fois kaamil alxuraan. Kan moo ko ci taxaw di ko weddi ne Cheikh dafa juum fi? Abadan doo ko dégg. Kan moo fi wax ne Baye Niass li mu wax ne guddig laylatul xadr, nee na guddig gàmmu moo ko gën, te Yàlla wax ne guddig laylatul xadri xayru min alfi shahr, moom moo gën 1000 weer, moom mu wax contraire, lu wuuteeg loolu, kan mooy taxaw fii di ko weddi? Kon moo lay wan ne yéen da ngeen di sonnal seen bopp rek vraiment. Moo tax man mënumaa déglu koo xamante ni sufiyanke la, nitu tarixa la, ne nee na day dajji wala day jéem a wax dëgg yu demee noonu. Man mënuma leen déglu. Kan moo ciy taxaw di leeral bayitu sëriñam wala waxu sëriñam ne lii amul, comme ni ñu koy defee di jàngale téere Muhammad ibn Abdul Wahab mooy kitaabu tawxid, ne xadis bii nii cheikh bi indi fii nii wérut? Kan moo koy def? Baye Niass ba ko fi defoon de, duma nañ ko ba mu bëgg a dee. Baye Niass Rafida ba mu ko defee ci téere Baye Niass, dóor nañ ko ba mu bëgg a dee, filmé ko.